Bu télévision Futurs Médias. Mais bon, defe naa war nañu mën a tàmbali nag. Yaay, maa ngi lay nuyu, namoon naa la. Man tamit sama yére bi dafa bëri xujur xajar torop.
Dafa stylé mooy ndaanaan.
Waaw, man ci laay dox. Di xale xalelu rek, du ma ko bàyyi ak xale yi de. Xam nga léegi maay papa naa popo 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 ay.
Waaw.
Ay popo.
Fi mu ne de pas de danse yu garaaw nga génn.
Damaa mën bii sax.
Yaa ngi def
Am na beneen bu ma la woon léegi ni bii nii Abdoulaye du ko mën de benn.
Waaw.
Bii de am na ñoo xamante ni fecc bii rek la ñu bañ ci samay xarit, te man bul def laay bañ bii.
Ku la jàngal?
Yaa mën naa bii maa ko jàngal sama bopp, fecc bu ma feeñu la rek. Xam man lu ma neex laay def, waaye popo temps yi mu may bëgg rek popo popo.
Waaw. Te ni nga ko jàppee.
Popo mun naa àgg ba suuf nag te dama ko yaay.
Mag nga pour fowe yi.
Allahu akbar.
Del yem na digg doomu rek.
Moo tax bi ma séenee barki démb rappeur yi di les bal des les
Réseaux sociaux yi, mais dama la gisagul ci challenge Casablanca bi, mais xam naa après.
Boobu tam yëguma ko.
Après.
Ndeye Gueye, Papa Boy Djiné laa topp bi.
Bàyyi ba ci kanam tegal la challenge Casablanca.
Papa naa pro tamit.
Ca sa
Ak indo boobu leeraguma. Damay jaabante rek, damay jaabante rek. Xoola, Sama baaraam yi rek lay def nii laay fanaanoo, nii rek, nii laay fanaanoo, nii laay fanaanoo.
Bari nga ci morom. Ci kanam El Hadj.
Challenge woyu Wally Seck beeg Tarba Mbaye bi.
Oui, loolu dañ
Gis naa itam ñu ne papa naa midi plus day gaaruwaale mama naa naar, mama naa naar, mama naa naar bi.
Mama naanaar bi.
Tatakiya.
Te li ma neex bi ci affaire yi mooy lu ñu la waxal yow yaa koy ñëw tel que expliqué.
Waaye lu loolu man maa gën a animature, ah dégg nga, animature maa gën a Immature ci paa yi nekk ci dëkk bi.
Immature.
Bon, on te retrouve tout à l'heure, Mamadou Ndiaye.
Tout à l'heure ak Mary
Bu ko defee nga wax ñu li xew biir internet.
Ouais.
Merry Beye Diouf tamit, elle est là, elle est en train de se préparer. Kii jaay xaal sama koñ sonal na ma fajar. Aywa xaal, sama xol bi yëpp dagg. Li ma tudd xaal léegi moo tax. Bàkkaar dafa sew, loolu il faut que ñu def ci émission à part. Tooñ nit te yëgoo ni tooñ nga ko. Agali aywa xaal 8 heures ma mer te man rek kay vedette ca koñ ba. Aywa xaal.
Wala suy bale, suy bale, suy bale.
Donc oustaz, ñu ngi lay déglu.
Mais Pape.
Njaaloo moom dafa xaraam ala kulli haal.
Njaaloo moom
ñu ngi reetaan ci pédagogie bi la bokk, mais njaaloo moom baaxul du tout.
Njaaloo dafa xaram, alaaji Pape.
Ah, maa ngi jooy.
Dañu wax ne nag yonent bi nee na njaaloo ñett lay def ci nit. Day gàttal sa fan.
Mais bu nga may xool, xoolal téléspectateurs yi.
Yonent bi nee na.
Parce que li ngay wax duma ko laal.
Yonent bi nee na njaaloo day gàttal sa fan. Day tax nga gaaw a dee. Soo waroon a dund 80 ans, boo dundee 50 ans da ngay faatu soo bàyyiwul njaaloo. Yonent bi nee na njaaloo day dindi kersa kanam, day tax da ngay ñàkk kersa.
Kon réew mi am na ñu nekk fin de vie actuellement.
Da ngay vulgaire, lu la sa fit may da nga koy def. Ku ñàkk kersa sañ a def lu ne. Boo ko toppee en général dafa bari lu muy njaaloo.
Te da ngay gàtt wërsëg.
Nee na bu ñetteel ba mooy day tëj say bunti wërsëg. Doo am xaalis. Da ngay wër li def lu ne mais doo yor. Loo yor day dem.
Booy yi ñoom ñëpp a banque actuellement. Doo xool xale yi léegi lu ñu xippi, mais yedd leen, yàlla baax na, yow bëgg nañ la. Filmer sa bopp naan nii.
Ñooy rek te waxoo.
Wërsëgu jaam yàlla.
Dëgg la.
Gis nga li may wër di nettali yëpp, exemple yi dañoo bëri ci àddina. Xabilaam mi du ay jàng, du ay diplôme, du ay xam-xam, inspiration bu ñëw naturellement. Xam naa ni lu ko bett la.
Dëgg la.
Covid ñëw, kenn génnul, ngay filmer sa bopp rek naan yàlla teral la ci. Yàlla tamit.
Dëgg la de.
Man yàlla daf ma jaaxal de. Yow jël sa caméra pour téléphone rek teg naan mu am xaalis lool. Ndax lii
Bokk ci.
Cristiano Ronaldo, Beyoncé, ndaanaan yu mag yi nga xamante ni ñun jàpp nañ ni àdduna du yàgg ba ñu gisante ak ñooñu. Xale bi ñooñu lay toogal.
Billaay.
Sans compter les contrats.
Mais di football ak ñoom yi ñu koy woo ci yu ne ndax la.
Gis nga nag, kaay ñu waxante dëgg, tubaab bi dañu xam valeur doomu aadama de.
Dëgg la.
Gis nga, il y a des gens qui sont devenus des personnalités et qui ont reçu beaucoup d'argent grâce à des refs ou des vidéos qu'ils ont fait. Gis nga barki démb ki def affaire mbaa ñu ngi leen di yóbbu Oza. Bu doon dëkk yu mag yi.
Ah, wax naa ko fii ci Wax naa ko fii ci émission bi, c'est que.
Kooku daf maa naqari. Gis nga Sénégal.
Ñun ba tey Non, ñun ba tey mesuré wuñu valeur internet.
xamuñu valeur dara.
Dafa des. dafa des.
Du valeur Ba xamuñu, mesuré wuñu valeur dara.
Non, mais mais xam na sànq ba tey ñi ngi ci puissance su internet ak xam nga xabilaam ba fi ñu yegg si nii.
Valeur yëpp internet ak lépp mesuré wuñu valeur bi. Mesuré wuñu valeur dara ñun. Suñu xam nga man mu am valeur mii nii.
Non, dëgg la, dafa des na. Des na.
Man léegi damay laaj di jëmale sama kanam rek.
Ah, dëgg la.
Dëll gi rek laa soxla, man nay dëll rek. Man daal dëll gi laa soxla léegi.
Wax nga dëgg de.
Regarde, il y a une femme qui a été à Londres. Mu jël benn vidéo, filmer boppam, takk ay j'oublie les marques de la marque lunette bi parce que léegi du ma tudd sama concurrent yi. C'est pas Jacques Muslo ou quelque chose comme ça.
Yi dafa neex de.
Te man maay Nomade Blue. Mais femme bi ni mu fa vidéo yi boppam, am na bus yi nekk Londres, bus yu rouge yi. Di ñëw ci kanamam, di ñëw ci ginnaawam plutôt. Vidéo bi viral. La marque de ces lunettes là daf ko jël def ko égérie, fay ko xaalis bu bëri.
Bàyyi ma dolli la ci femme bi ak hamburger bi ca France. Ki toogoon ak copain di ko wax ne ko tey hamburger bi nii, di ko wax détail, kii ne ko sa vidéo bi du viral.
Xoolal kooku.
Faf vidéo ba viral, mu am ca xaalis.
Vidéo bu viral, mu am ca xaalis. Moo tax normalement waa Auchan, je ne leur fais pas de pub, ah Ibrahima Dieng nga baal ma, je leur fais pas de pub, mais on parle des choses telles quelles et naturellement.
Non, bien sûr.
Heure bi waroon nañ ko def égérie benn, di ko fay publicité, fay ko xaalis. Moo gën ñu buub ko borom rasta yooyu noonu dem ànd ak moom noonu nañ ko jël. C'est-à-dire man dama bëgg ñu jox affaire yi valeur.
Ouais.
Wërsëgu jaam Yàlla.
Ouais.
Am na yoo xamante ni bu jékkee-jékkee ñëw sans casting, sans préparatif, lu naturel naturel boobu mu naturel, boo ca dugalee xaalis ba ca war, tu gagnes plus quoi.
Marketing bi loolu daf ciy def ci Mais léegi Non de, bon, ñi ngi wax demande.
J'espère qu'ils lui ont donné beaucoup d'argent, ah. Waaye ndugg lan mbaa joxuñu ko ay kii soow yooyu noonu ak yooyu, waaye yooyu non ñooñu ñeneen.
Ay
Te tubaab yi yenn saa yi am na ñoo xam ni la ma waxoon Malick bi ma koy tuubal, benn tubaab bu nekkoon Italie, Alaaji Pape Malick Seydi Hadj Malick laa ko tuddee.
Nu mu tudd Malick? Yàlla wa Yàlla ate ak moom. Te ñoom dañoo bëgg tur yu rëy nag, ay Malick.
Pape, dama tuubal ñaari tubaab ca dëkk bu ñuy wax Genova.
Genova yaay.
Kenn ki jigéen la, ma tuddee ko Maam Jaara Buso.
Safullah. Jaara Fontenelle.
Ki ci des ma tuddee ko Seydil Hadj Malick.
Waaw.
Seydil Hadj Malick maa ngi ko tuubalee ci daaira Tiijaan ya nekk ca Genova, muy daaira Mutahabbina Fillaahi bu Genova. Bu ñoom Ousmane ak ñoom président Pape Ndiaye ña nga fa woon, ci seen kanam laa tuubalee tubaab bi tuddee ko Malick.
Macha Allah.
Tubaab bi ma tuddee Maam Jaara Buso, maa ngi ko tuubalee ci benn ngénte bu amoon Genova, ci teewaayu Alxaaji Dut Sàmb ca Genova.
Ah, ok.
Mi ngi toog, ma tuubal tubaab bi tuddee ko Maam Jaara Buso. Bindal leen ci fooyi ci italien, ñu bindal ma ko, ma wax leen l'islam ni muy doxee.
Ormaay. Seetal li ma wax ndax dëgg la wala du dëgg.
Léegi nag Malick, bi ñuy tuub dafa tombé koor gi des 2 mois. Ma fàttee wax Malick ne ko dañuy woor.
Waaw.
Léegi biñ ne ginnaaw suba la ñuy woor, ñu ne danañ séentu weer wi suba ak wala gannaaw suba.
Malick ñëw.
Comme Malick danaan ñëw daay rek, ma ne ko Malick, dafa am benn weer boo xam ni 30 jours bu nu xëyee du nu lekk ba jant so. Malick ni man café nag duñ ko jël.
Dëgg la café. Man café bay sonal.
Ma ni ko même café duñ ko jël. Malick nag ni ma dafa juste.
Dëgg la de.
Comme waxuma ko ko woon.
Xaju fi.
Ni ma ndax beneen at bi day am, ma ne ko waaw. Mu ne ma day xaar ba beneen at bi.
Maa tuuboon tuubeet.
Nee na ma mën na continuer def yi ma ko wax yépp, mais nee na xëy du lekk moom waroon naa ko koo teel a wax parce que ñoom seen lépp programme la.
Safullah. Dëgg la de, wax na dëgg.
Léegi nee na bii naa ko bàyyi moom muy lekk naan ba déwén mu préparé ko.
Safullah, safullah,
Mais xam nga tey Pape, ku mel noonu boo ko forcé ni ko far force da ngaa war a tuub, mën na dem sax ba mere diine ji.
safullah, safullah.
La nga amoon, waaw, léegi nag la nga amoon, la nga amoon na ko, la nga xaw ma naka la nga jotoon a am ci moom, da nga koy perte.
Mais mën nga ko bañ a forcer quand même. Oui, mën nga ko bañ a forcer. Waaw.
Parce que Yàlla nee na diine ji amul forcé.
Amul benn force.
Am na ñoo xamante ni bii tey dañu jàpp ni l'islam nu mu la neexee nga koy defee. Sëy yi Pape dañ ci bari yuñ ci dugal. Xam nga buñ demee bay taal làmp, ñii di wut ay karawaas, ñii di manote seeni jëkkër. Sa jëkkër di sa kilifa, nga ne ko indi say loxo, mu jox la ay loxoom nga manote.
Mais yow da nga xam loolu. Mënot.
Ti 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 Modou Fall mi fan lañ ko jëlee def ko oustaz? Da nga xam mënat.
Mais Pape, boo dee dugg Facebook, bis bu ne nga gis ko taxaw di jaay ay manot.
Facebook Dugaluguñ ci mënat de. Film yi ñooy takk ay mënat. Da ngay seetaan film yooyu yow tamit. Mënat baaxul.
Doom dañ koy waajal.
Waaw, quand même, quand même.
Ki nga manote baayam di ko karawaase, doomu lan nga bëgg a am?
Alkaati, doomi gendarme. Bàyyi waay oustaz.